Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi tey dañuy ñëw ci ñaari tomb, ginnaaw ba ñu jeexalee àq yi nga xamee ne war na ñaari way dencante yi. Tey nag ñuy ñëw ci benn tomb, mooy bu fekkee ne soxna si joxut àq ci nga xam ne moo ko war digganteem ak boroom këram, maanaam mooy na ko daal, maanaam tere na ko jox àq yim moom. Kon yow boroom kër bi, li njëkk ci yow mooy nga jéem koo delloo ci borom bi, waar ko, nga waar ko. Boo ko waaree mu delsi, falilahi alhamdu. Bu fekkee delsi wut, nga jéem koo tongu, mooy nga tongu ko ci tëdduwaay bi ci diir bu gudd. Bu fekkee nag tongu gi ci wàllu waxanteeg moom mën naa bañ a paase 3 fan, ndax yonent bi dafa waxoon ne du dagan ci ab jullit muy tongu mbokkam lu kawe 3 fan. Kon tongu gi ca lal ba, bu la neexee mën naa bañ a am àpp, waaye tongu gi ca wax gi moom 3 fan rek du ko paase. Te bëgguñu boo koy tongit nit ñi di ko xam, nga di ko def ci biir nit ñi ak di ko ci jànne. Su fekkee loolu mënu ko, ñu ni nanga ko dóor, dóor yoo xam ne nag du gaañ, du metti te du jeexital ci xar kanam gi. Bu fekkee loolu lépp def nga ko, waar nga ko, tongu nga ko, dóor nga ko, taxut mu delsi, boobaa nag nga daal di woo lenn ci waa këram ak sa waa kër, ñu fas yéene toog toogu famille, ñu waxtaan waxtaan woo xam ni wu yaatu la. Bu ko defee nag xañ na solution dana feeñ. Aaya li ñu wax mooy dëppoog aaya bi Yàlla wax ni: walaati taxaafuuna nusuusahunna fahisuuhunna wahjuruhunna fi madaajihi wadribuhunna fa in atahnakum fala tabqu alayhinna sabila inna Allaha kaana aliyan kabira wa in xiftum siqaaxa baynihima fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwafiqu llahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Kon bi ci njëkk mooy nga jéem ko waar, tongu ko, dóor ko, wax nañ façon dóor yi. Bu loolu amee nag, falilaay hamdu, bu delloo ginnaaw. Bu delluwut ginnaaw nag, ñu fas yéene woo nag famille bi, ñu toog waxtaan. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Tombu ñaareel bi mooy teggini lal, maanaam teggini jote. Ñu ngi jéggul nag ci kàddu yi. Bi ci njëkk mooy mulaayibatu sawjati, mooy yonente bi day tere maanaam nit rek tëb tëb rek àgg ci soxnaam, ndax wax nañ ne loolu day sabab ak mbañeel. Kon dañuy bëgg njëkk ñoom ñaar ñu kaf, ree, fo. Bu ko defee loolu dana mën a jeexital ci booloo gi ñuy booloo, mu mën a jeqi seen bànneex. Kon bokk na ci teggin yi mooy njëkk booloo gi ñu kaf, ree, nem soob na Yàlla. Ñaareel bi mooy wax nañ ne leen ci borom xam-xam yi dañuy sib ku góor ki di xool pëyum ku jigéen ki, ngir luñ ci bañ nee ne loolu mën naa am dana sabab nga mujj ko bañ. Loo tax ñuy bëgg nga moytandiku ko, moo tax ñu ni dañuy sib mu xool pëyum ku jigéen ki. Ñetteel bi mooy bu balaa joteeg moom mu jàng ñaan gi: allahumma jannibna seytaana wa jannibal seytaanu maa rasaqtana, ba mu àgg, ba ñaan gi àgg. Ndax yonent bi waxoon na ni kenn ci yéen su fekkee dafa bëgg a joteeg soxnaam na wax allahumma janibnal seytaana wa jannibal seytaana maa rasaqtana. Nee na loolu boo ko waxee, bu fekkee Yàlla dogal na doom sosu ca, seytaane du ko mënal dara, maanaam ku baax lay doon, ku jub lay doon.
Kon bokk na ci teggin yi, boo ko mënee nga jàng loolu: bismillahi allahumma janibna saytaana wa janibal saytaanu maa rasaqtana. Ñeenteel ba mooy bokk ci teggin yi, dana araam ci góor muy jotee jigéen goo xam ne nii dafa setut, dafa gis regalam wala mu nekk wasin bu bees te fekk setugut njëkk muy sangu, ak bu setee te sangoogut it, loolu dañ koy tere. Borom bi day wax ni faxtasilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna xatta yathurna. Maanaam jigéen ñi bu ñu gisee regal, bu leen leen jege, nañ leen sori. Kon bokk na ci ay teggin yoo xam ni sax day àgg ci araam muy jotee soxnaam te fekk mi ngi gis regal. Loolu nag day am ndax léeg-léeg soxna yi di ko jàmbat, di ko jàmbat, waaye loolu bépp góor bi muy dal war na ko may war a moytandiku. Beneen bi ci des nga xam ne dana araam it mooy muy joteeg soxnaam fu dut fi ñu baaxoo di jote ak soxnaam, maanaam di ko joteeg moom ci dubur bi, loolu dañ koy tere. Yonent bi nee na woon: man ata imraatun fi duburiha lam yansur laahu ilayhi yawmal xiyaamati. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi joteeg sa soxna fu dut fu ñu baaxoo di joteeg soxna, nee na ëllëg yawmal xiyaam borom bi subhaanahu wa taala du la xool, doo ko gis. Waxoon na beneen addis ne képp kuy joteeg jigéen foofu bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñun. Kon loolu dees koy tere. Bokk na ci ay teggin nit mooy mu bañ, mu fexe ba soxna si mën a jot bànneexam balaa bàyyi, bu fekkee lor amu ca. Ndax it dafa bokk ci lor sa soxna fekk moom yëgagut boppam nga bàyyi ko, te lor ab jullit dafa araam, te loolu lor la. Beneen ba ci des it mooy mu bañ a def xasal. Mooy lan? Mooy ci lu dul ndigalu soxnaam, waaye fekkee soxnaam d'accord na ci, boobaa mën naa am xasal. Nag mooy nit koo xam ne xañ na day wattandiku ëmb bu teel ci soxnaam, bu demee bay waaj a àgg mu daanoo ci biti, jéggulu bu baax baat yi, ñu jéggulu tey ci leçon bu baax, maanaam mu àgg ci biti, loolo des koy bañ. Waaye nag bu fekkee soxnaam def na ko, loolu dara newu ci, d'accord na ci, dara newu ci. Bu fekkee ne yow mi koy defit lor ju bari moo tax nga di ko def, boobaat dara newu ci. Dañuy wax ni an laa yaxsila illa li daruratin sadidatin, maanaam nga bañ koo def lu dul lor ju bari. Bu fekkee nag lor da caa am moom, mën nga koo daal di def, mooy booy àgg ci sa soxna nga àgg ci biti, loolu des koy bañ. Bu fekkee nag am nga ci ndigalu sa soxna, dëppoo ngeen ci ba noppi, nga gis ne lor moo ci am pour bañ teel gee ëmbëg wala leneen lu ci aju daal, lor am na ci, boobaa mën nga koo def. Dañuy bëgg it su fekkee dangaa joteeg sa soxna ba bëgg a joteewaat ak moom, maanaam nga jote moom bëgg a jotewaat ak moom, dañuy bëgg boo ko mënee nga jàppwaat, nga jàpp ba pare door a ñëw joteewaat ak moom. Bu fekkee dangaa jotee woon ak moom it ba bëgg a nelaw, li gën it mooy nga daal di jàpp boo ko mënee. Yustahabu lahu isa arada muhawadatul jimaahi an yatawadaa al wuduu al asxar. Maanaam fekkee da ngaa bëgg a baamuwaat booloo bi, booloo nga bëgg a booloowaat, boobaa nga daal di jàppwaat. Naka noonu wakasa in araada an yanaama, bu fekkee da ngaa bëgg a nelawit boo munta sangoot nga daal di jàppwaat. Wala sopp nañ it bala ngay sangoot boo mënee lekk dara nga lekk ko, nga lekk, boo mënee lekk dara nga lekk ko. Kon loolu ci tegg ni la. Buñ nee nag bi ñu waxoon léegi ne bu fekkee dafa gis regal, ñu ne dañ lay tere nga joteeg moom, waaye dana dagan ci yow nga jonjanteeg moom ci lu dul lu tàmbalee ci jumbux bi ba ci bëti woom yi, loolu daal lañ lay tere, waaye lépp lu dul loolu nag kenn terewu la ko. Ndax yonent bi nee na woon isnahu kullu sayin wala kulla sayin ila nikah, nee na man ngeen a def lépp ba mu def booloo gi, booloo gi daal lañ leen di tere muy sëy gi.
Kon bu ko defee, lii lañ leen indiloon, ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.